Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Al Ibadatu wal Xidma, seen mbokku Imam Xaadim Njaay, sëriñ daara nekk fii ci Ndakaaru. Maa ngi nuyu mbokki groupe bi yépp, tàmbalee ci kilifa yi ko jiite ba ci kilifa yi fi nekk yépp. Déglu naa lu bari ci wax yi nga xam ne ñëw na fi ci groupe bi ci ay xalaat jëm ci mbiru daara yi ak nguur gi. Te sëriñ Xabaan lal taaye wax ji vocal wala audio bu jóge ci al imam sëñ Bachiru Guèye, mu andi ci ay kàddu yu xaw a gudd te leer, te am position itam bu leer. Am na ñu bari ñu ci wax seen gis-gis, am ñoo xam ne dañ ko fa bàyyi wax seen beneen gis-gis. Man nag loolu mu indi ab réaction la ginnaaw bu jëf amee. Kon duma wax ci réaction bi, damay ñëw ci li nga xam ne moo waral muy wax te ñu seq ko ñun ñëpp. Donte dana jafe ci man li ma bëgg a wax lépp ma wax ko, ndax su fekkee mboolooy daara yi ma ci xam amu ci mudul ne membre fondateur laa ca. Kon mu mel ni samay xalaat dana fay dem. Kon am na lool duma ca mën a egg fii, ndax loola ñoom ñoo ko moom, te day ay acteur la ñuy jóg di jëf ak a wax. Ñu bari ci groupe bii di acteur yoo xam ne dañoo am seeni xalaat te muy xalaat yu rafet ak seeni gis-gis. Kon dana am lu ma desal ca wax ja. Waaye li ma ciy wax fii mooy ngir bañ a weddi sama bopp, man Xaadim Njaay ci boppam bañ a weddi boppam. Xeex bu nekk xeex nañ ko ci daara, digganteem ak ONG, digganteem ak état, digganteem ak képp koo xam ne nii rek danga wax lu jëm ci daara te fekk gis nañ ne na nga waxe du noonu wala na nga jëfe du noonu, te yaafu suñu woon ca xeex ba. Ba loola jàlle it, régime bii nga xam ne moo fi nekk, régime actuel bii, moom itam muy régime boo xam ne dañoo ñëw wane ab projet boo xam ne li ëpp ci Sénégal gépp dañ ko apprécier, ñëpp ànd di xeex xeex bu yàgg, xeex boo xam ne ñu bari victime lañ ci wet gu nekk, ci madda wala ci maana. Xeex boobu it yaafu suñ ci ngir bañ a weddi suñu bopp. Mooy kon daara moom rek lan am ban juddoo ba léegi, bañ ñu dalalee baa ba tey mosuñoo génn daara. Kon su fekkente ne nun dañoo gëm ne Sénégal gépp li fi normalul bari na lool, secteur boo dem lu mat a defaraat ma nga fa, te ëppante nañ nag ay ayib. Kon naka la ñuy defee lépp luñ laal ñu ne eskay jubbanti baa ngoog ginnaaw bu jubal amee, te jubal ak jubbanti ku juba ko mën a def. Lépp lu ñëw ñu ne eskay, ñu ñëw ba egsi ci secteuru daara ñu ne bu ko kenn laal. Kon weddi suñ bopp laay def bu ma ko waxee. Kon damay jàpp ne yiñ war a laal jubbanti ko daara ci la bokk. Léeg-léeg nag li ñuy tudde daara, jël lépp yam ko ca ne mooy daara, loola benn cer la ci daara, mooy li ñuy wax yalwaan. Daaniki coow lu bari bari lépp ci yalwaan la jëm. Man nag bi premier ministre defee sorteem bi mu defoon, tudd ci am yalwaan, tudd ci daara yi nga xam ne tur wala tudd, am ñu jóg taxaw ci sëñ daara yi wax seen kàddu. Man ba ma defee sama analyse dama ne Président de la République bu wootee ne nañ def dialogue wala na woote nañ def assise nationale des daara, daara yi wuy si ko, ñëpp ne eskay, ñu tàmbali procédure bi, tàmbalee ci IA yi, tàmbalee ci IEF yi, tàmbalee ci ministre bi woote woo na wax, woote na woote yu bari, ñu wuy ji ca, ñu continuer di doxal. Ba ma déggee premier ministre wax, dama ne ah, man de jàpp naa ne déclaration bi, communication bi baaxut, ndax ginnaaw ñi ngi woote régler, di woote waxtaan, dañoo war a def assises yi ba noppi, ndax mu bañ a maanaam jam sentiment wu ñi nga xam ne ak yëg-yëgu ñi nga xam ne ñoo doon wuy si pour waxtaan wi te rafetlu woon ko. Waaye ma jàppe ko njuumte, jàpp ne communication bi teel na. Waaye conseil des ministres bi nag, bi mu noppee nag ba li ci gongi koo ci, dama ne ah, kon yëf yi day ñaari mbir. Menn mbir mi mooy mbirum yalwaan. D'une manière générale, dañ ne amul benn nit ku war a nekkat ci mbedd mi di yalwaan. Kon daara jànga ca, moo xam daara ju jëkk ci biir réew mi la wala étranger lañ. Kon ay nit ña nga xam dañoo jóge bitim réew di yalwaan see ngi fi, wala ñu bokk ci biir réew mi di yalwaan. Kon yalwaan moom lañ jël ci conseil des ministres ne nañ ko régler. Bi ñuy régler yalwaan nag, jàpp naa ne daara moo ci gën a tuutile ci ñiy yalwaan, ñi nga xam ne yalwaanum dox nii di dem, waxuma yalwaanum naaw, waxuma yalwaanum daw daw bu gaaw, waaye yalwaanum dox ak tànk, daara moo ci gën a néew. Kon niñ ko war a régler, ginnaaw dañ ne dañu war a def congrès boo xam ne ci la war a jëm, mu mobiliser santaane organes yi nga xam ne moo ci aju yépp, ne nañ jël seen matuwaay, joxe ab délai. Kon dama jàpp ne ñi nga xam ne ñooy acteurs yi te mooy nun, loolu xalaat bi may réservé mooy nan lañ war a def loolu, buñ ci jëmee, ban taxawaay lañ ci war a am ba nga xam ne nii daara dana ci gis boppam te kenn du ko ci lor, te danañ defar mbedd mi, danañ defar li ñu war a defar. Xalaat boobu dama koy bàyyee waa daara ji, buñ ca eggee ma wax ca la ma ca war a wax ak ñoom. Waaye kon jàpp naa secteur bi loolu mënu cee ñàkk, muy ñu laale secteur yëpp dañ ko war a laal, loolu laa gëm. Wax ji nag man rek la concerné, sama xalaatu bopp la. Dama jàpp ne pour bañ a weddi sama bopp moo tax ma waxe ko noonu. Leneen li ci des nag muy assises yi moom à part la. Assises yooyu itam bari na ci loo xam ne fa la coow la war a ëppe. Lan moo bokk ci daara ak lan moo ci bokkut, lan mooy programme yi nga xam ne moom la état di proposer wala moom la ko commission yi di proposer mu war ko valider, ak ñan ñooy def liggéey boobu ak niñ ko war a defee, yan acteur la, yan manuel la ñuy jëfandikoo ba egg ci objectif yooyu, ba mu nekk ab document ñu teg ko ci kanam président de la République, ñu war koo appliquer. Bu dee lu war a dem assemblée war faa dem. Loolu ab liggéey la boo xam ne acteur u daara ñoo war a takk, wala nun ñoo war a takk suñ ndigg, taxaw taxawaay bu mat sëkk, fexe ba loolu bu noppee daara xam ne ndekete moom lii moom lañ ko doon liggéeyal. Waaye yeneen yi ci des nii nag moom dama caa daa dégg ne assemblée ministère bi biñ jógee ci conseil des ministres, loolu du ay xalaat, ab décision la buñ jël war koo doxal. Décision boobu nag ñun nan la ñuy def, yan stratégie la ñuy jël ba nga xam ne bu noppee daara du ci loro waaye da ciy baaxe. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum. Ok, sëñ Xabaan Diop, maa ngi lay ziar bu baax. Waaw, déglu naa audio bi. Man nag gis naa ay nit ñuy jàmbat rek di wax ne premier ministre bi da doon wax ci yalwaan meg yooyu, waaye ba tey diglooguma li ci lim ci wax. Ay nit rek laa gis, ay kuréelu sëriñu daara rek laa gis ñu di ko jàmbat. Waaye li sëriñ bi wax, man moo wax dëgg ci laa ànd. Kàddu gi nag dafa may nuru Sëriñ Xaadim, man ci laa ànd. Wax dëgg Yàlla, yalwaan moom man mii ci laa jaar, samay morom noonu. Waaye fii jamono toll moom, nun ñi yor ay daara ñoo war a taxaw tem ci mu jóg fi.
Ndax fi mu ne nii moom mënees naa def ay système ba yalwaan tuxu fi, wax dëgg Yàlla, muy xëy di yalwaan suba ak it yalwaan bëccëg bi. Ndax fi mu ne nii moom lekk taxatul mu jafe lool. Daanaka fi mu ne daara ju nekk ci koñ, bu fekkee ne organisé wu na, gone yi mën nañoo am ay ndab yoo xam ne bu añ jotee ñu yóbbu ko ci kër yi, ñu tibb ndab yi indi ci daara ji, ñëpp bokk añ. Yooyu système yooyu moom lañ xewal léegi ngir xeexe ko yalwaan. Bu fekkee ne nag ñun fexe nañ ba ñoñ daara, fexe ba jële fi yalwaanum suba, fexe ba jële fi yalwaanum bëccëg, bu boobaa ñi nekk ci mbedd mi di yalwaan ñëpp dañuy daal di xam ne duñ ay donga, ndax yalwaan mi du donga yi rek koy def, te ñi dul ay donga di ko def sax ñu ëpp. Ndax ci ay jamono daa nga gis ay nit ñoo xam ne ci yeneen réew la ñuy jógee sax, duñ dëkk ci réew mi, yor ay donga, ay kii, ay xale yoo xam ne dañ leen jële seen dëkk, paasal leen ñëw. Bu ñëwee ñu luyee ay kër mbaa ñu àbb ay kër yu yëggut nekk ca, di xëy di yebal ko ni ñu yelwaani seen waajur yi ci dëkk ba. Weer wu dee ñu mandat leen, ñu yónnee leen mandat. Loolu daf doon faral di am, te loolu mu ngi am, mu ngi doon amee fii ci Sénégal. Ay nit ñi yoo xam ne Bissau la ñuy jóge mbaa Conakry, ay nit luyee leen indi leen, ñuy xëy duñ jàng dara. Waaw, bu ñu xëyee yendoo yalwaan, su ko defee sëriñ bi am ci, dong bi am ci as tuut, xale bi sax laay wax, dama ko tuddee dong, waaye xale bi am ci as tuut. Waajur yam bàyyi ci réew moom jógee, ñoom it sëriñ bi leen fi indi di leen yónnee mandat. Du ma wax sax ab sëriñ, waaye kon ma wax ne ka leen fi indi rek. Yooyu noonu nag ngir ñu mën koo xeex ba mu jógee fi, ñun ñi amee daara yi, bu nu gënee organisé wu, fexe ba yalwaan bi wàññi ko lool ba jeex tàkk, bu boobaa ñi gisaat ñi nekk ci mbedd yi ñëpp dañuy daal di xam ne ñii moom duñu ay donga. Su ko defee loolu moom day daal di yombal lijjanti. Waaye ak fii jamono toll moom, man jàpp naa ne koo xam ne dangaa bëgg am yalwaan wàññi ko moom, jàpp naa daara ngay dimbale, ndax wax dëgg Yàlla li ci yàqu ci ay daara dafa bari. Jërëjëf.